Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag ci dossier Sweet Beauté bi laay wax. Donc li tax ma koy def nag mooy démb laa xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef, ku nekk ci ñun dossier bi daf la bàyyil benn góomu xol boo xam ne saa bu ñu ko tuddaatee day yeewuwaat. Moo tax ma ne dossier bi dafa ñu causé ay dommages yoo xam ne ñun sax xamuñu fu mu àgg. Daf ñu créé benn feebar boo xam ne saa bu ñu ci tuddaatee ci dossier bi, parce que man démb bi ma seetaanee Ndeye Khady Ndiaye di wax te bëri naa ci ay morom, dafa ma delloowaat mars 2021. Bi ma ko doon seetaan dama doon tiit, dama ko doon seetaan di tiit. Loolu moo lay wan ne ñun ci suñu bopp dossier ba tey bàyyeeguñu, daf ñu bàyyi benn genre feebar. Démb bi ma seetaanee Ndeye Khady Ndiaye laa xam ne képp ku respecté wul Ousmane Sonko war nga ko respecté, xam ne Yàlla suñu borom moo ko tànn, mais Yàlla suñu borom moo ko teg loxo. Ndax yéen a ngi rappelé wu mars 2021, man sama bopp rek laa mën a xam, mënuma woon jàng lu dugg, dama daan toog di passer des nuits blanches parce que dama xam doole yi état yor. Mais dama xam, dama daan toog ma ne oh, ñun ñàkk nañu, ñun ñàkk nañu. Ndeysaan Mamadou Dia ñàkk nañ ko, mais dañuy ñàkk Ousmane Sonko. Loolu laa doon wax, di julli di ñaan. Ku ma xam sax mu nekk ku mën a ñaan, mën a ñaan lal Ousmane Sonko, tellement dama tiitoon xam li état capable. Waaye nag ci laa jàngee ne Yàlla ku mu protéger rek nga protéger wu, parce que ban force extérieure moo capable mën a dajale ci dossier boobu ñetti nit ñu jub, ñetti nit ñu jub, muy capitaine Touré, di Ndeye Khady Ndiaye, di Alfousseyni Gaye. Pour man coïncidence bi leen boole du coïncidence, loxo Yàlla la. La nature ne peut pas pour un seul dossier boole ñetti nit ñu jub. Loolu ngay wan ne Yàlla moo nekk derrière, c'est la main divine moo protéger Ousmane Sonko ba dañ naan traquenard bi ñu ko lalaloon, piège bi ñu ko lalaloon daanuwu ci. Moo tax ku Yàlla sàmm rek, Yàlla rek moo mën a sàmm nit ñi, Yàlla rek moo mën a protéger nit, Yàlla rek moo am doole. État amul doole, kenn amul doole. Je vous propose ngeen déglu extrait bi, parce que man mi nga xam ne jamono boobu dama doon suivre dossier Sweet Beauté, mosuma dégg lii Ndeye Khady wax ko. Xam naa ñemewu ko woon wax à l'époque, mais wax na ko fii. Ngeen déglu ko bu baax, mu leen di won ne Adji Sarr nit du ko gën a bon, nit du ko gën a bon, mais day leen di wan lu tax sax capitaine Touré comprendre li lii complot la. Sama gars yi, déglu leen Ndeye Khady.
La oto bii, marque bii moo la jël si? Mu ne ma waaw, marque bii moo ma jël si. Si kanam capitaine Touré nanguwaat. Man ko léegi lan moo tax ngay fen ne yow moto Jakarta moo la jël si fii? Mu sëgg. Ma ne ko bii du jàll, jaral na ma sama bakkan bi. Ma ne ko nag peut-être duma ko mën a attan parce que sama doom yaa ngi nii juddu na, te lu tax ñu juddu yow xam nga ci dara. Yow def nga tout pour ma génn kër gi. Aji mun mën naa mën a ko xoolal di diggante ak Yàlla suñu borom. Aji dee am na de. Si biir confrontation bi capitaine Touré ngi toog. Ma ne ko damaa nekk jullit nag, samay doom judd nga jox ma supp, ma bàyyi lépp suñu borom, mais lu ci biir yëpp xam nga ko, duma bàkkaar nag parce que leeruma loo ci def, mais bu fekkee danga ci def dara, bés dina ñëw ñu layoo ko, parce que bakkan dafa foor. Ba ma ko waxee loolu mu jaxasoo fu mu toog, sukk si samay kanam tànk dama tataa. Ma ne ko naa mënuma, xaw ma woon ne lii lay demee. Su ma xamoon dañ la si boole, wallahi duma ci dugg. Lu tax capitaine Touré gedd dossier bi joxe ko, xam na lu xew, parce que liggéeyam da ko war a respecté. Moom capitaine respecté ko moo tax mu dem nekk gendarme. Bu demee ba bàyyi liggéey gendarme ne moom mënutul, xolam moo jeex. Aji dafa toog assumé suñu kanam, man ak moom. Munuma tata, munuma jiwoo ma lii. Ku am xol bu rafet nga, ku baax nga, ku am yërmande ci man. Kon tey jii lii bu fekkoon dañ ne ma dañ la ciy nekk di la sonal, duma ci dugg. Léegi kan moo ma wax yooyu ak kan moo ko ci dugal? Si le capitaine commencé ne ma ah, kon lii dafa am lu xew.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Képp koo xam ne patriote nga wala sénégalais boo xam ne dëgg rek moo la ñor, bi nga seetaanee li démb daf la delloowaat il y a 3 ans, métit bi nga doon dund, nuit blanche yi nga doon dund, daf la ci delloowaat, tiitaange la la sol. Dossier bii nag, ne serait-ce que pour suñu doom yi ak suñu sët yi, dañ ko war a leeral bu mu leer nañ. Leer na ba pare sax, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk derrière ce complot dañoo war a dem derrière les barreaux, parce que complot bi tax na 80 familles endeuillées, 80 personnes décédées, ñàkk seen bakkan, lépp ndax dossier bi. Parce que gannaaw mars 2021, Même après dossier yi, manifestation yi amaat, c'est suite à la condamnation de monsieur Ousmane Sonko, mooy yu mujj yi juin 2023, ay nit yu bari dee ci. Donc ne serait-ce que pour honorer la mémoire de ces victimes, ñi nga xam ne ñoo nekk derrière ce complot, doon ko def juste rek pour toog ci nguur, yàgg ci nguur moo leen ci dugal, dañoo war a dem derrière les barreaux. Loolu le régime en place nous le doit. Te l'amnistie nag n'a rien à voir avec le dossier Sweet Beauté. Amnistie, xam nga la couvrir les manifestations, les crimes de sang, mais dossier bi en tant que tel mën nañ ko boîte suba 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 situer les responsabilités, parce que devoir de vérité boobu dañ ko am vis-à-vis du peuple, parce que tout le monde nag a souffert dans sa chair. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.